Nappkat yu caaro yi réeroon feeñ nañu démb booru Palmarin. Ci loolu sax directeur bu SIRN leeral ne li ñu ne ñoom ñooñu gaalu fibre vert la ñu duggoon jaaxal na ko, ndax ñoom tàmbalee gunoo jaay gaal yooyu la. Saliou Samb laa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Nit ñi nañu toxal seeni kër ca Tëngéej ndax terre bi di sàkku ñu jox leen tere yi leen diggoon te Lac Rose. Naka noonu tam APIX gindi leen ci koppar yi mu leen war a jàppale. Zahra Iyane Thiam di leeral ni matuwaay yi njiitu réew mi jël fan yi wàllum xëy ndaw ñi du nekk pour defal ndaw ñi, wante nekk na loo xam te ne lu yàgg toog la di koy xalaat ngir saafara jafe-jafe ndaw ñi. Moom ministre économie microfinance ak économie solidaire mooy doon ganuk xibaar yi. Wàllum tàggat yaram, Lac de Guiers 2 am ndam ci kanamu Eumeu Sène gannaaw avertissement. Loolu nag gannaaw 45 minutes yoo xam ne bëri nañ ko te mujjul fenn. Ci wàllum football moom, Jaraaf am ndamam lu njëkk ci Coupe CAF. Waa Jaraaf yi gañe démb Salitas Burkina Faso 2 bal ci dara. Tax nag ba fi mu toll nii kan mën nañu am yaakaar ci quart de finale yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Ànd ak Aliou Ba ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak nappkat yi nee noon wax démb, ñetti nappkat yu Caaroy sur Mer yoo xam te ne dañoo réeroon boobaak léegi am na 4 fan. Démb nag mujj nañoo fenn, ña nga feeñee nag biir géej ca booru Palmarin ca diwaanu Fatick. Kon foofu lañ leen gisee. Ñi nga xam te ne ñooy nappkat yooyu nag, seen mbokk yi doon wax ne ñoom ba ñuy dem ci ay gaalu verre, gaal fibre verre yu bees yi moom la ñuy duggoon. Waaye loolu nag ki nga xam te ne mooy directeur général bu SIRN nee na nekk na loo xam ne jaaxal na ko, ndaxte ñoom waa SIRN tàmbalee gu noo jaay gaal yooyu lay tax sax nee na daañu ubbi enquête ci mbir moom ngir xam naka la demee. Dañ koy déglu moom directeur général bu SIRN Saliou Sambou ci jokkoom Pape Balla Gueye.
Dernier conseil des ministres bi rek, président Macky Sall mu ngi naan ñu nañu gën a gaaw defar gaal yi, gaal fibre de verre yi, et puis boole waale ci lu ñu naan géolocalisation. Géolocalisation mooy permettre ba nga xam ne gaal gi fu mu mën ci nekk ci biir géej, dañuy mën a xam fan la nekk tout de suite, pour que suñ ko waroon ñëw di ko jàppale pour di ko wër, day gën a yombal ñu koy wër. Ñun nag dañu ne gaal gi dafa disparaître, mais nag donc c'est pas le problème de la pirogue en fibre de verre mooy problème bi. Donc disparition la, gaal bu bees mun na disparaître, gaal bu màgget mun na disparaître, bateau mun na disparaître. Donc dañuy xool rek, xamaguñ ban condition la, est-ce que accident la wala dara, xamaguñ ci loolu yëpp. Donc dinañ rapproché wu ci waa service des pêches, xam gaal googu kan moo ko defar, fan la, kan moo ko defar, parce que ñun ba léegi fi ñu toll nii dans le programme bi nga xam ne état moo ko moom pour yeesal gaal yi, def leen gaal en fibre de verre, ñun commencé guñu commercialisation bi. Gaal yi nga xam ne waa CFAO jotoon nañu ko defar, gaal yooyu dañ ko jox waa CLPA yi pour ñu mën a aar seen géej gi, mais defagul pêche. Benn daal am nañ daal benn partenaire boo xam ne semaine dernière pare na cinq gaal, te ba mooy Matroche yi nga xam ne ñu ngi bayaax. Def nañ cinq gaal yoo xam ne dama lay wax ne mënagu leen produire tant que ANAM xoolagul gaal yooyu ba homologué leen ba pare ngeen doog a mën a commencé seen production. Foofu lañ toll. Donc ñun commencé guñu programme bi. Nañ def enquête te loolu xam nga suñu ministre de tutelle ak les services ANAM ak la direction des pêches dinañ ci taxaw. Donc du ñu bàyyi ñoo xam ne ay privé yoo xam ne répondre ñu ci normes yi, ñu def leen neex ba nga xam ne di mën a yàq suñu programme yëpp, duñ ko nangu. Te loolu nag suñu ministre de tutelle dina ci jël matukaay yi ñu ci war a yëpp.
Mu nekkoon Saliou Samb, directeur général bu SIRN, di kër gi nga xam te ne mooy defar ak réparer gàll. Wax ci mbirum siif gañ ne dafa am ci centre de formation professionnelle bu Richard Toll. Ki nga xam te ne moom lañ ci joxaañ borom tuuma di intendant bu centre ba, moom nag defeere nañ ko ca Ndar gannaaw garde à vue ba. Liñ koy nee na nag ay yoon yoon dafa yegg ci ay xale yoo xam te ne centre boobu la ñuy jàngee. Leeral yeeg Mamadou Diagne.
Mbir yi le ñi ngi xewe ci biir weeru février. Kii di victime bi di M Diallo, at yi toll ci 18 at, mi ngi dëkk ci région bu Thiès te dafa ñëwoon fii ci biir Richard Toll ci magam bu jigéen ngir amal fi ab formation gannaaw ba mu lajjee ci brevet de fin d'études moyennes ñu naan ka BFEM bi mu doon def. Élève bi lee nekk première année ci couture ci centre de formation bu Richard Toll, centre boo xam ne fa la dajee kii ñu jàpp ni daka violé di Ogey, moom mi nga xam ne mooy intendant bu centre de formation bu Richard Toll bi lee. Góor gi lee at yi toll ci 60, bu ñu sukkandikoo ci suñuy xibaar, nekk na koo xam ne yàgg nay amal mbir yile. Suñuy xibaar sax ñu ngi ñuy xamal ni kii di Ogey di intendant bu centre de formation bu Richard Toll dafa jot amal ay viol répété ci kii di victime bii di M Diallo. Gannaaw ba mu déposé plainte am ci commissariat urbain bi di M Diallo daal dina ñibbi ci dëkk bu mu juddoo di Thiès. Bu dee nag kii di góor gi di Ogey jot nañu ko yóbbu fee sa Ndar Géej daal di ko fay defeere gannaaw bi garde à vue bi jeexee. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
8 heures tegal 3 minutes way ci xibaar yi dem ba diwaan Tëngéej. Foofu nag ñi nga xam te ne ñooy askan wi ñu génne seen i kër daal leen di toxal ndax TER bi, train express régional. Ñoom nag nee nañ ba léegi ñi ngi xaar terrain yi leen nguur gi digoon ca Lac Rose. Ñoom tamit ñi ngi sàkku ci directeur bu APIX muy indi leeram ci koppar yi nga xam te ne ñoom leen ko war a jàppale ñoom ñooñu TER bi tax ñu daal di leen di toxal. Ñuy déglu ki jiite seen association, Babacar Guèye, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Seydou Sy Sall daf waxoon un délai de 6 mois, on est passé de 6 à 35 mois d'attente. Wàllu xaalis bi nag, département de Rufisque, c'est l'enfant pauvre de ce projet. Ñii nga xamante ne dañ leen impact tey jii, amuñu dara luñ leen indemniser lu dul sur la base de 10 000 francs le mètre carré du foncier. Loolu moo nekkoon suñu premier point si xeex yi ñu doon xeex. Président de la République keroog ba mu ñu woowee boole ñu wax le gouvernement, notamment le premier ministre pour Abdoulaye Dione. Bi ñu demee primature keroog, réunion bi ñu am la fa génnoon comme résultat, Abdoulaye Dione dafa wax service yëpp pour ñu corriger barème foncier de Rufisque. Résultat yi génn na, enveloppe bi mu ngi toll ci 3 milliards 867 millions. Ba tey Rufisque 10 000 francs la jot ci mètre carré foncier. Loolu ñaaw na, métti na métti goo xamante ne wax ko sax dafa ruslu. Le directeur de l'APIX génn na fan yële, le plus grand manipulateur de ce pays là. Ñoo ngi laaj le président de la République ci boppam pour ñu dàq sa Mountaga Sylla, parce que dafa génn keroog à la RTS, je l'ai suivi, mu ne accompagnement social yi injecté na ci 2 milliards 200 millions de francs. C'est faux et archi faux. Ñan la ko jox? Mais 1000 personnes, 1 million 200 mille francs, kooku c'est 1 milliard 200 millions. Où sont passés les 1 milliard restants? Une enquête, saisir l'OFNAC, ñëpp pour ñu xam ne Mountaga mii li muy def dara leer. C'est le DG, le faudra que ñu auditer, du ñu rek réclamer, parce que dafa yomb quoi. Poste politique, Mountaga n'est qu'un électricien, il n'a pas la capacité de diriger agence bu mel ni APIX. Loolu mooy li am.
Mu nekkoon Babacar Guèye jiite ñi nga xam te ne ñoo loru ci TER ba foofu ca diwaanu Tëngéej. Du ñàkk ci seen yeneen xibaar daañu déglu ki nga xam te ne mooy directeur bu APIX mi nu tumaal ci mbir moomu di Mountaga Sy. Ay dëkk dëkkaan yu bëri yu nekk ca diwaanu Mérina Dakhar ca département bu Tivaouane, démb askan wa wàccoon ci mbedd mi ama doxub ñaxtu. Li ni naqaru nag mooy ñàkkum ndox, waaye tamit coupure courant yi nga xam te ne bëri na lool ca seen dëkk yooyu. Nee na nag benn forage ba fa nekk tàkkuwaateeg yor ko doyu leen pour ñoom ñu am ndox mu sell. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Ñàkkam ndox mu tar, forage buy coupé suba ak ngoon, ay facture ndox bu ñu ñëwee nag cher lool. Loolee tax askan wi nekk fii ci Mérina Dakhar, ci dëkk yi di da wax ba Ngajaga jàpp ndëkku ba tëgg cam urus, boole seen doole nekk ci ak kuréel. Ñoom nee nañ lii de moo leen metti ba tey ñu doon génn doon dox doxam ñaxtu. Dior Thiam moom moo yor kàddu jigéen ñi.
Am jafe-jafe ndox rek, danay mara naan du naan, bëgg a fóot mënuñoo fóot. Gis nga bayaal bi yaatu bi yëpp, jigéen ñi ñëpp ñu ngi nii dañu daan bay. Depuis ba mu tege woo ci loxoy waa Ecowatek ba léegi mënatunoo bay. Xale yu góor yaa ngi ci dëkk bi, amuñu liggéey. May wax ci kàddu jigéen ñi yëpp, muy tëggu njas, dawax ba Ngajaga ak gangu. Jigéen ñi ñëpp ñu ngi jooytu, amatuñu ndox, mënatunoo liggéey te ñun ay kaw kaw lan bay lan am togg fóot suñuy xale di naan di sangu. Suñ ko amatul, amatuñu lu neex. Facture yi seer na torop.
Ñoom sax ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu forage yi nekk ci kaw gi ñu taxawu leen, ndaxte nee nañ jamono yi kii nga xamante ne moom moo yor seen forage bii di Aquatech mënatu koo yor. Moussa Fall moom moo yor kàddu góor ñi.
Bi ci gën a naqari nag tegatuñu tuyau bi day jaar sa buntu kër, même pas 2 mètres, ñu ne la pour nga xëcc robinet mu dugg sa kër da ngay fay 110 000. 110 000 francs nga bëgg koo fayloo ci koo xamante ni yaakaaru lu dul bay, day nekk loo xam ne lu nekk. Aquatech nañu delloowaat suñu yëf, ñoo ko moom. Parce que forage bi état joxuñu ko. Paa yi ñoo doon cotiser seen xaalis di ko ci def, jaay seen gerte ba forage bi agsi fii.
Dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk forage bi nekk fii ci Mérina Dakhar nee nañ duñu dellu ginnaaw ci xeex bi, ndéem nag kilifa yi àddu wuñ ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee ci tey dem ba Bakel, foofu nag askan wi gis ñu seen bopp ci exploitation or ak mine ya fa nekk. Loolu nag ki ko xam ne mooy njiitu Forum Civil Birahim Seck gis ne mbir yi war nañ ko xoolaat, su ko defee askan wi gis seen bopp ci baax a baax ci mbir mi. Moussa Omar Gueye.
Ñu jàppee ko benn département boo xam ne tey jii moom moo am lépp lu jëm ci wàllub mbell mi fi nga xam ne moo faree fii ci diwaanu Tambacounda. Bakel dalal nañu mission Forum Civil ci ndajem waxtaan bi nga xam ne bëgg nañu askan wi yeewoo ci Bakel ak li ko wër daal di xam lu bëri li nga xam ne dafay soqeekoo ci mbell mi, war nañ ci mën a jot seeni wàll. Koom bi nekk ci biir suuf fii ci Bakel, daanaka niñ koy jëfandikoo askan wi gisuñu ci seen bopp dara. Li entreprise yi war a def ñu koy duppee responsabilité sociétale de l'entreprise, RSE, daanaka dafa mel ni ab xeetu gént.
Ci département bu Bakel, Birahim Seck mooy coordonnateur national bu Forum Civil.
Maanaam yàq mi moo ëpp li nga xam ne day defar. Exploitation sauvage noo xam ne dañuy caxat caxatee ressources yi ba nga xam ne population yi liñ ci am lenn lu dul poussière lañ ci am, feebar bu bari, gisuñ ci xaalis. Te Bakel amul hôpital. Bakel mi ngi am lu ñuy wax centre de santé, te hôpital bi gën a jege mi ngi nekk Ourossogui. Neexul ci dégg-dégg, rafetul également ci dégg-dégg. Dafay jaadu waxtaan ak autorités yi, également interpeller entreprise yi nga xam ne ñoo nekk biir Bakel dafi exploité, également interpeller état yi pour ñu jokkar teg baaraam tuuma entreprise na leen ni ngeen exploité jaaduwul, rafetul, parce que kat suñu constitution dafa ne ressources naturelles yi askan wi moo ko moom. Dañoo jàpp ne fii ci Bakel li ñu gis ñoom mooy ñëw jël roche bi, éclaté ko, toj ko, jël ko, chargé ko, yóbbu ko.
Gis nañ ni nag ki nga xam ni moom mooy chef service des mines ak géologie ci diwaanu Tambacounda xamle na ni diwaanu Tambacounda, rawatina département bu Bakel, ci biir suuf si am na koom bu am solo boo xam ni buñ ko jëfandikoo daanaka war nañu mën a génn ci ndóol. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye dem ba Paal nekk ca diwaanu Ndar. Dëkk boobu nag léegi am na ambulance bu bees ba ñu am, benn doom dëkk ba moo leen ko may. Mohamed Nabi Sila.
Gannaaw jàmbatu askan wi ak mébét woo xam ni xalif bu njabootu Mam Rawaan Ngom bu Paal jotoon nañ ko yëkkati di woo nguur gi ngir ñu jagleel leen ambulance, te boobaak léegi mu yàgg te dara toftaluwu ci. Benn doomu dëkk bi, Cheikh Abdou Karim Diop, indi saafara ci jafe-jafe yu nu mel. Docteur Demba Sarr, médecin chef centre de santé, xamle ko.
Boo waxee système référence contre référence, il faut nga am ambulance bu baax. Référence contre référence, il faut nga am ay sage-femme yu xam, ay docteur ak ay médecin ak laborantin yu xarañ ñu nekk sur place. Kon nag li ñuy gën a jàmbat rek mooy xëy na ñu yokk ñu personnel, dina ci am solo. Numériseur boobu ñëwagul it, ku ci mën a def tànk jéego bu gaawit mu def ko ci bloc bi nga xam ne si ni namm nañ ko fii. Am na yeneen.
Cheikh Abdou Karim Diop bi maye ambulance bi woo yeneeni doomi Paal yi Yàlla jox as tuut ñu gën a dimbale centre de santé bi, waaye itam ñu fexe ba tey ambulance bi ci anam yu mucc ayib.
Ambulance bi xëy na mébét bu yàgg la, doomi Paal yëpp bëggoon nañ ko def, ñi amoon yéene ji bare nañ trop. Yàlla dafa dogal mu tombé ci man, waaye ñi ko bëgg a def toll nañ ne suuf si matériel la. Li ci war moom mooy entretien. Benn ambulance rek doyu fi. Ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne si yaa ngi fi nekk ci dëkk bi te man def ci centre de santé bi lu mel ne ambulance wala nga man leneen te mën ko, ñu ngi lay ñaan nga def ko ci, ndax centre de santé bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Lépp 10,000 ci ay doomi aadama di fajoo ci centre de santé bu Paal bi nekk ci diggante Ndar ak Louga, te itam ambulance bu fiy nekk mën am lool njëriñ ci askan wi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Njiitu réew mi barki démb ci 3 avril bi mu yëkkatee kàddu jagleel ko askan wax lu bëri ci wàllum xëy ndaw ñi ak ay saafara yoo xam te ne fas yéene ko ci indi. Ñenn ñi nag gisee wàllum politique la ak wàllum ba yàkkamti rek ngir defal ndaw ñi la. Loolu nag ki nga xam te ne mooy ministre microfinance ak économie sociale solidaire andu ci, Zahra Iyane Thiam, mbokk tam ci APR, ne lay dogal yi ak matuwaay yëpp nekk na loo xam te ni yàgg préparé la, yàgg ko togg ba mu ñor. Dañ ci koy déglu moom ministre Zahra Iyane Thiam ci jokkoom ak Ndate Diop.
Waaw, xam nga wax loolu imma da nga bëgg wax xëy na rek pour nit ñi gën a dégg wala gën a defar seen taxawaay, wala imma da nga xamul ni li ci biir réew mi moo tax nga wax loolu. Mais président Macky Sall mi nga xam ne moom mi ngi dund réew mi, mi ngi dund politique économique réew mi, moom du wax loolu. Ndax boo seetloo suñu réew, lu tolloo 70% ci askan wi am nañu 35 at wala 30 at jëm ci suuf. Kon xam nga loolu daanaka yegg na ci ay millions yu millions yu millions. Boo xamee ne nag da nga am askan boo xam ne ndaw ya ca ne yegg nañ ay millions yu millions, boo leen di xalaatal di leen liggéeyal, doo seet éosine boo def ci kaw góom bi rek ne demal, déedéet. Di nga xool loo xam ne di nga joxe maanaam anti-inflammatoire, di nga joxe calmant, te di nga aussi seet pansement boo xam ne benn bu ci nekk day am lu muy faj. Kon déedéet, dafa taxaw ngir faj ay soxla, soxla nag yoo xam ne day méngoog li réew mi àttan, méngoog li koomu réew mi àttan. Moo tax mu ne nañu jël lii yokk convention état, nañu jël lii dugal leen ci ay emploi vert, dugal leen ci yeneen xeetu emploi, nañu def ay pôle territoire ba pare investissement départ 350 milliards dinañ ko yokk 450 milliards.
Mu nekkoon Zahra Iyane Thiam di ministre microfinance ak économie sociale solidaire. Di ngeen ko dégg ci kanam tuuti nu mu gën a yaatoo, mooy ganuk xibaar yi. Wàllum kaaraange war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci réew mi. Abdoulaye Wilane moo ni waxee, moom député maire bu Kaffrine. Nee nag rawatina jamono joo xam te ne Sénégal ñu ngi am pétrole ak gaz, kon nag ñi nga xam te ne ñooy wax yépp nañu xool bu baax li ñuy wax ak nañuy koy waxee, ndaxte mën nañ di jafe-jafe réew mi. Omar Ndiaye.
Discours njiitu réew mu Macky Sall war na gën a tax ñu fàggandikuwaat ci mbirum terrorisme, ndax ñiy gàmm ak ñiy ras dem bokkul, moo di gis-gisu député CEDEAO bii di Abdoulaye Wilane.
Sénégal, terroriste yi ak ñi nga xam ne nii yéenewuñ ñu jàmm, wala li ñu bëgg mooy noot ñu, nangu suñu alal ak suñu koom-koom ak suñu gànjar yóbbu ko, ñu ngi ci biir réew mi, jeg buñ ñu jegeewut ba nekk ak ñun ay dëkkandoo.
Moo tax muy soññaat ñoon politique réewu Sénégal fi mu toll, xar kanam gi daa gën a yaatu ci biti, gannaaw buñ fi ràññee ne réew mi am na pétrole ak fer ak ñoom seen, te bëri na ci ñu leen teg gët.
Classe politique bi ak ñi àddu ci réew mi nañu bàyyi xel ne un peuple, un but, une foi la ñu wax, nation la ñu wax. Sénégal gii ñu nekk dafa itteel, dafa soxal ñu dul sénégalais. Xam ngeen ne am nañu fer, am nañu phosphate, am nañu charbon, waaye feeñ na ne am nañu gaz ak pétrole ak jàmm ji ak ubbeeku bi ñu am ci géej gi muy jën yeeg. Loolu moo tax nañu fàttaliku ne ñii gàmm ak ñi raas dem bokkuñu.
Loolu war mu jàpp ne xët bi ñu tànn ci 60eelu yoon ñuy amal feetu indépendance, ñu jagleel ko takk der yi yor kaaraange yi ak ñi teg ci diggalooyu réew mi ñu koy saytu, ñëw na ci jamono ji ñu ko yittewoo, ndax jàpp ne réew mi fi mu toll jot na ñu gën a fàggandiku ci wàll wu ni mel. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegsi ci wàllum politique ak dàq guñ dàq élection locale yi, Parti de la Réforme di parti bi nga xam te ne ay jamono Abdourahim Agne moo ko jiite woon. Ñoom waa Parti de la Réforme rafetlu nee nañ nag noonu rek la mënoon a demee, fexe daal ba ku nekk gis ca bopp, muy pouvoir muy opposition bi. Ñoom rafetlu nañu tamit taxawaayu xalif général des Mourides nga xam te ne dox na tànk jàmm ba fay fitna yi nga xam te ne amoon na ci réew mi fan yële ñu weesu. Démb lañ ko xamle gannaaw bu délégation Parti de la Réforme demoon ziare ji xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Amadou Dakha Diallo mooy secrétaire général Parti de la Réforme, ñu déglu ko ci micro Marema Diop.
Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké di ko doon jaajëfal, sant ko, gërëm ak taxawaayam bi mu am bi Sénégalais yëpp gis ci événement yu métti yi nga xam ne daloon na réew mi première semaine mois de mars bi passé. Fan yii yëpp barke dëmb yaakaar naa gis nañu ñi jàppale ñi nga xam ne amoon nañu jafe-jafe ak tolof tolof ci événement yi passé, 50 millions aussi def na ko ci. Waaw, mairie Ranérou ñun ñu ngi bokk ci mouvance présidentielle bi nga xam ne dañuy ànd ak président Macky Sall, jàppale ko ci liggéeyam. Jàpp naa aussi waa Ranérou dugal nañ ma seen xol pour ma mën leen gunge ci élection locale yi di ñëw. Loolu muy dépendre surtout ci population yi ak ci déglu aussi jiitu réew mi. Mais yaakaar naa incha Allah su jotee dinañu def le bon choix ci élection locale yi di ñëw, décision ba mu si mën a jël qu'il faut incha Allah rabbi. Parce que la poire a été tout simplement coupée en deux.
Mu nekkoon Amadou Dakha Diallo, jiite parti bi di PR, di Parti de la Réforme. Élection locale yooyu sax war a am ci atum 2022, ndaxte atum 2022 de fi mu toll xaat nag nit ñi commencé nañ di wane seen i mbëbët yi ñu ci am ca Fatick. Ki nga xam te ne moo fi newoon directeur ressources humaines ministère de la Santé, Souka Ndella Diouf, moom xam ne bëgg na jiite mairie ba wala conseil départemental bu Fatick. Moom ak mouvement bii di Sine Sunu Diwaan ne li bëgg mooy fexe suqali diwaanu Fatick wala tamit commune bu Fatick. Aminata Goudiaby.
Ñi ko wër nag ñoom ñooy ay nitam yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci mouvement bi mu créé tuddee ko Sine Sunu Diwaan. Ñoom ñi nag ñi ngi ko doon tàccu te itam di ko tàgg. Ibrahima Soukandela Diouf nag ci la waxee ni moom mi dana bokk ci élection territoriale yi nga xam ni ci atu 2022 lañ ko fas yéene amal ci Sénégal.
Tey Fatick fu nu neex ñu jóg dem fa. Fu nu mës a woo wuyu si nan la. Waaye nag dafa jot tamit waa Fatick xam ne ñun léegi am nañu taxawaay bu nu war a taxaw biir Fatick, am fi kàddu. Dafa jot. Mais tey dama bëgg a taxaw wax leen solennellement ne ñun kat liggéey nañ fi liggéey boo xam ne bu ëllëgee ñiy jël décision si dëkk bi kenn duñu si set.
Moom nag nee na muy ci conseil départemental bi wala sax ci mairie bu Fatick, li am solo rek mooy suñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo nekkoon directeur ressources humaines bu ministère de la Santé, di wax ne li am solo rek mooy jiite loo xam ne nii dana mën a fexe bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy développé goxu Fatick.
Bu waa Fatick ne dañ may def maire Fatick, dinaa taxaw ne leen def leen bu Bi taxawee ne dañ may def président conseil départemental, ma taxaw taxawaayu président conseil. Ki fi nekk tey, Yàlla jox ko mu jiite mairie Fatick, ak lu mu munti doon volonté am, bu defoon lépp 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 it, faw ñu ne am na lu manqué, ndax nit moo motul. Matar Ba sama rakk la, mi ngi liggéey lu mu liggéey liggéey, dinañ taxaw ne lii lii des na, lii des na, lii des na, ndax nit moo motul. Bu dee au niveau départemental, conseil départemental, il faut ñu am ay conseillers yoo xam ne mun nañu jëriñ département bi.
Moom nag dem na retraite ay weer a ngi nii, waaye nag terewul moom mu ni tey la gën a dogu ci wàllu politique ci wetu président de la République Macky Sall. Mi ngi ñaawlu bu baax émeute yi nga xam ni moom moo fi xew bu yàggul dara. Moom nag mi ngi woo homme politique yi ñu respecté wante te itam gën a sàmm jàmm ji nga xam ni moom la ñu xamee Sénégal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, dañuy daaneel ak tiis wi dal ci kaw ñi yëngu ci wàllum culture, aada ak cosaan ak génn ko àdduna waykat bi di Abou Diop ay Nobe. Abou Diop ay Nobe dëkkoon ca Kolda, moom moo génn àdduna biig nag la faatu gannaaw malaise bu ko dal ca këram. Waxaguñu nag kañ lañ koy denc, moom moomu di Abou Diop ay Nobe dëkk ca Kolda. Kon kooku di waykat bi di Abou Diop ay Nobe dëkk ca Kolda génn àdduna démb, ñu koy ñaanal Yàlla way fa suuf si kawam te xare ko àjjana.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy door ak Niger. Ñeenti soldaar ñoo faatu samedi ci ñaari cong yoo xam te ne am na ca bët saalumu réew ma. Am na beneen juróomi soldat boo xam te ne dafa réer meng, kenn gis ko ba léegi. Yeneen i soldat jële ci ay gaañu gaañu. Cong yooyu nag mu ngi am benn fan rek gannaaw bu président bu bees ba Mohamed Bazoum daal di woon waat, ñu tabb ko kon mu war a jiite réew ma. Moom nag kon ñu ngi ko daal di woon tabb Mohamed Bazoum kon ajuma bi ñu génn. Daaneel ak lu soxal wàllum xeex mbas mi di coronavirus, Nigéria ne ni ngi def jéego yu am solo jëm ci am seen ñàkk bopp. Fi mu toll nii nag am na ñaari ñàkk yoo xam te ne ñi ngi ciy liggéey, buñ sukkandikoo ci ñi nga xam te ne ñoom la kilifa Nigéria yi dénk mbir moomu. Ci weeru janvier bi ñu génn, nguurug Nigéria génne woon na koppar yu toll ci lu ëpp 12.5 milliards, 10 milliards, 12.5 milliards ci xaalisu CFA ngir nag am seen ñàkk bopp ñoom waa Nigéria.
RFM
Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, li ci gën a fës mooy wàllum lamb ak combat bi amoon démb, di combat boo xamante ne ñi ngi ko doon xaar lool, affiche bu mag diggante Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, waaye nag mbetteel la mujjee jur. Fa mujjantal ga nag ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 moom nag lañ jox ndam gannaaw avertissement ci yoo xamante ne dafa ëpp ci ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Combat ba nag 45 minutes bëri nañ ko, waaye dara dara feeñu fa. Gannaaw ndam loolu nag, ñi nga xamante ne ñooy supporteru Lac de Guiers 2 ñoom rafetlu nañ ko, nee na li am solo mooy am nañu ndam. Reportage ci Guédiawaye, Omar Mbow.
Ay simili yu néew laata coup d'envoi bi, fans yu Lac de Guiers 2 di yuuxu ci salon bi, loole nag ngir dàkk seeni stress. Ci canapé bu nekk ci diggu kër gi, rakkam bu jigéen toog moome nag léeg-léeg mu defar misoor bi firi ko, mënul toog benn place.
Ragaluma, dama ko ñeewantal. Combat am yëpp musuma seetaan, damay toog nii rek pour.
Waxtu bi jot na, arbitre daal di joxe coup d'envoi combat bi. Fii ñépp ne teg, télé bi rek lañuy dégg. Simili yaa ngi daw ba léegi amul kenn ku gagné combat bi. Ci 15 première simili yi, combat bi neexul dara. Ci loolee nag jegeñaale Lac de Guiers 2 di joxoñ baaraamu tuuma Eumeu Sène. Arbitre bi joxewaat coup d'envoi bi, puncheur bu Waalo wane ne moom bëgg na gagné combat bi, daal di attaqué adversaire am, di ko dóor ay kurpeñ, di ko dàkk ji. Fansam yu nekk ci salon bi di yuuxu. Ginnaaw li ëpp genn wala waxtu, arbitre bi daal di dàkkal combat bi, jox victoire Lac de Guiers 2, njege ñaaleem nekk di yuuxu. Bile ndam nag daal di nañ ko ŋaññ lool ci réseaux sociaux yi, waaye nag foofee la yam, ndaxte staff Lac de Guiers 2 moom keneen la ñuy yootu.
Modou Lo ak Ama Baldé, ku ci daan boo paree ñëwal ñu duma la, ragaluñ ci dara.
RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar Mbow kon reportage ak ñoom Lac de Guiers 2 gannaaw combat bi.
Ci combat yu préliminaire yi nag, Diène Kairé bu Soumbédioune moom moo daan ki nga xam te ne mooy Modou Anta bu Thiès. Wàllum lutte olympique, lutte gréco-romaine, Adama Diatta, doomu Sénégal Adama Diatta qualifié ci Jeux olympiques yi war a am ci kon ci at mi di 2021 ca réewum Japon. Mbër moom di doomu Sénégal jël démb kon la daal di am qualification, jël médaille d'or kon ca championnat d'Afrique bi ñuy amal ca Tunisie, may ko nag mu war a bokk kon ci lii di Jeux olympiques yu Tokyo yi ñu war a amal ca Tokyo ca réewum Japon. Gannaaw wàllum làmb, ñu wax léegi lu soxal wàllum football ak ñetteelu bëccëg yu Coupe de la CAF. Jaraaf am ndam démb ci kanamu Salitas di équipe bu Burkina Faso, 2 bal ci dara la neen gagné. Bitu Jaraaf yi nag, ñi ngi leen di ki leen dugal mooy Albert Lamane Diène ak capitaine bi di Youssou Paye. Tax nag ba fi mu nekk ni kon Jaraaf dina dellusiwaat bu baax a baax ci compétition boobule. Dañ ciy déglu seen entraîneur Cheikh Gueye ci micro Cheikh Anta Diop.
Jàngat bi ma leen si match yi mooy ñun ak xale yi liggéeyoon nañ liggéey boo xamante ni si 45 simili war nañ mën différence, te différence boobu bu amee deuxième période 40 simili yi nga xam moo si topp ñu def li ñuy wax la gestion du résultat. Mais gestion du résultat en tenant le ballon, je pense qu'en première période def nañ l'essentiel mooy marquer deux buts, et en deuxième période l'idée c'était de faire la gestion du résultat en tenant le ballon, en privant l'adversaire du ballon, surtout nag si côté défensif, fexe ba nga xamante ni sunu terrain daan ko xatal ba nga xamante ni équipe bi du am ay occasion. Je pense que tey noonu lañ taxawalee match bi ba nga xamante ni am nañ si ndam. Match bi nga xam moom lañ dëgmal nag si dëkk yi bi nga xamante ni mooy Burkina, tey sànq dégg ngeen coach am ni mu wax mooy fexe ba am si résultat. Mais ñun aussi duñu wax ni tey jii lan lañ bëgg def pour gagner match boobu, mais comme ni ñu ko xamee rek, entraîneur bu nekk boo fubalee équipe ba pare xam nga ay points forts am ak ay points faibles am, daan jéem a fexe ba nga xam li nga xam mooy suñu ay points forts ñu ful ko, li nga xam moom mooy ay points faibles équipe bi tey ñu fexe ba nga xamante ni bu ñu demee fële nga xam mooy beneen fa la war a fubale daan mën a am ndam seen kaw ñoom.
Mu nekkoon Cheikh Gueye di entraîneur bu Jaraaf. Ñu fàttali ne ci lu soxal Ligue africaine des champions, waa Teungueth FC ñoom tamit am nañ seen njëkk ndam lu njëkk. Samedi la woon, ñoom waa Teungueth yi gagné ñii di waa Espérance bu Tunis 2-1. Kon bërki démb la woon match boobu ci Stade Lat Dior bu Thiès. Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram ñi nekkoon tam xibaar yi laata ñuy dikk ak yéen ci gan gi, ñu def ko pàttali ci li ci gën a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Ñetti nappkat yu caaro yi réeroon feeñ nañu démb booru Palmarin. Ci loolu sax directeur SIRN leeral ne li ñu ne ñoom ñooñu gaal fibre de verre la ñu duggoon jaaxal na ko, ndaxte tàmbaleeguñu jaay gaal yooyu le. Saliou Samb, déglu ngeen ko ci xibaar yi. Nit ñi ñu toxal seen i kër ca Tëngéej ndax terre bi di sàkku ñu jox leen terrain yi ñu leen digoon ca Lac Rose, naka noonu tam APIX gindi leen ci koppar yi mu leen war a jàppale. Ministre Zahra Iyane Thiam di leeral ne matuwaay nguur gi jël ci fan yi ci wàllum xëy ndaw ñi diw nag pour defal leen, waaye lu nu yàgg togg la, yàgg ko préparé ngir saafara jafe-jafe ni jànkonteel. Zahra Iyane Thiam léegi nii sax di ngeen ko déglu, mooy ganu xibaar yi. Wàllum tàggat yaram, lamb ak combat diggante Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène. Lac de Guiers 2 gagné gannaaw avertissement 45 minutes, bëri nañ ko mujjul fenn. Wàllum football, Jaraaf am ndamam lu njëkk ci Coupe CAF, ñoom ñu gagné waa Salitas Burkina Faso 2 bal ci 1, tax nag ñu mën a njort ñu qualifié quart de finale. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène woon ci micro bi, ànd ak Aliou Ba ci machine bi. Léegi-léegi ni neen ko waxee, dañuy dikk ak yéen ci gan gi di ministre Zahra Iyane Thiam, ministre microfinance ak économie sociale solidaire.